حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت عند سرسارا.
Ci gis muy Bamba baari saxaaya wuleel borom tay fakk bay la Seex Magi dan xariloo yow sama ma seexal ñi fi raw baari saxaaya aw leen baayu Basiiro maami daan ak Seex Basiiru baaray maamam kii mooy gaynde baara Basiiru baaray maamam kii mooy gaynde baara Basiiru baaray maamam kii mooy gaynde baara waaw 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 Basiiru baaray maamam kii mooy gaynde baara Seex Basiiru baaray maamam kii mooy gaynde baara waaw Basiiru baaray maamam kii mooy gaynde baara baayu Basiiru maami daan ak Seex Basiiru baaray maamam baay saxaaya borom tay fakk bay la Seex Magi dan xariloo waaw borom tay fakk bay la Seex Magi dan xariloo sama ma seexal ñi fi raw baay saxaaya.
Ñu ñëwaat ci kër gu tedd gii di kër ki nga xam ne mooy Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, ci doomam ju baax ji nga xam ne tey jii moom la ñu fekk si ci daaram ji, muy Serigne Abdoul Aziz Aly Ndiaye ak rakkam ju baax ji ñu fekk muy Baye Ndiaye ak wëllëreem yii nga xam ne ñoom la feggool, Alhaaji Ilimaan Laam mu baax mii toog, Serigne Baara Gueye ak ay wëllëreem yii toog yépp, noo ngi leen di jox seen wàccuwaay ak ki nga xam ne mooy al oustaz Serigne Modou Fall mu baax mu yiw mii. Tey nag kii nga xam ne moom la ñu àndal mu ñëw fii nga xam ne mën naa wax ne këram la ñëw, ndax fii mu ñëw mën naa wax ne këram la, ndax kii mu ñëwal ñoom duñu ñaar, kenn rek lañu, muy Cheikh Abdoul Aziz Aly Ndiaye. Jëmm ji nga xam ne tey moom la ñu àndal muy Cheikh Mouhamadul Bachir moom Serigne Khady Awa Ba Gaynde Baara, jàmbaari l'islam, jàmbaari Cheikhul Khadim, waaye nag di koo xam ne l'islam bég ñoo ngi koy béggee, ndax tey bi ñu xëyee tabbi fii ci Tiwaawan di siyaar bu baax le xalif général des Tijanes Serigne Babacar Sy Mansour, yal na Yàlla wéral ko ci guddal fanam ba naal bii mu naalal l'islam ci jumaa ji tedd ju sell ji ñu yeesalaat ba ñu jébbal ko caabi, yal nañ ko ubbeeg jàmm, ñun ñëpp ñu fekke ko ci daraja yonent bi. Ñu am mbégte lool ci kii ñu àndal tey ñëw ci dëkk bu tedd bu sell bii muy dëkku maamam. Dama ko wax ne tey ci bëccëg da ngaa jóge Touba ñëw Tiwaawan sa kër, ndax fii nga jëm si sa kër rek la. Loolu waral Serigne Sidi Ahmed Sy moom Alhaji Abdoul Aziz Sy Dabakh xëy wax ko ne ko billahi wallahi taalaahi sa maam Serigne Touba Xaadim Rasul bég na ci yow. Ñu demaat kër Serigne Habib, mu wax ko ne ko lii may seere mooy sa maam Sidi Hadji Malick bég na ci sa jotaay bii tey. Serigne Bassirou nee na asalaamu aleykum wa rahmatullah.
May delluwaat.
Nee na muy delluwaat di sant bu baax sunu borom subhanahu wa taala, moom mi ñu defal daaw doon ren. Nee na fii lañu toogoon daaw.
Fekk jëmm ju baax ji ci këram gu tedd gi.
Nee na fekk si jëmb ju baax ji ci këram gi.
Ñaanoon Yàlla.
Ñaanoon Yàlla.
Mu nangul ko li mu jëf ci gàmm gi.
Mu nangul ko li mu jëf ci gàmmu gi.
Te Yàlla may ñu.
Te.
Yàlla may ñu.
Ñu fekkee déwén.
Ñu fekkewaat déwén.
Kon Yàlla nangul nañu loolu.
Kon Yàlla nangul nañu loolu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom la ñuy waajal guddeem.
Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom la ñuy waajal guddeem.
Bu sara yu bu sayru yu da ko wax ci Hamziya.
Nee na Bushayri daf ko wax ci Hamziya ne ko.
Lam tazal.
Lam tazal.
Fi damairil kawni.
Fi damairil kawni.
Tuxtaaru.
Tuxtaaru.
Lakkal.
Lakkal.
Ummahaatu.
Ummuhaatu.
Wal abaaw.
Wal abaahu.
Yàlla.
Yàlla.
Masta deñ.
Masta deñ.
Di la préparer.
Di la préparer.
Ndey yu baax.
Ndey yu baax.
Ak baay yu baax.
Ak baay yu baax.
Loolu nag kun koy préparer.
Loolu nag kuñ koy préparel.
Dañuy defar sa jikko.
Dañuy defar sa jikko.
Moom la ñuy njëkk a defar.
Moom la ñuy njëkk a defar.
Ba mu set.
Ba mu set.
Ñu doog koo dugal fu set.
Ñu doog koo dugal nag fu set.
Abdoul Aziz nag.
Nee na Abdoul Aziz.
Dafa mel ni.
Dafa mel ne.
Bayit woowu.
Bayit woowu.
Dafa dal ci kaw.
Daa dal sa kaw.
Ndax Baye Ale mi nga xam ne.
Ndax Baye Ale mi nga xam ne.
Moo sos lii lépp.
Moo sos lii lépp.
Wax na ma ni ma.
Wax na ko ne moom Sëñ Bas.
Sa waajur Sëñ Xaadim Awa Ba.
Sa waajur Sëriñ Xaadim Awa Ba.
Moom laa njëkk a xam.
Moom laa njëkk a xam.
Ku sant Mbàkke.
Ci ku sant Mbàkke.
Muy kóllëre.
Muy kóllëre.
Di kóllëre gu yàgg.
Di kóllëre gu yàgg.
Abdou Aziz nag.
Nee na yow Abdoul Aziz.
Kóllëre googu.
Nee na kóllëre googu.
Mu jàpp ko.
Nga jàpp ko lool.
Téye ko.
Téye ko.
Sàmm ko.
Sàmm ko.
Jàpp ñu.
Jàpp ñu.
Teg ñu fi nga xam ni.
Teg ñu fi nga xam ne.
Fi la rakk di teg mag.
Foofu la rakk di teg mag.
Sa mbaax nag.
Nee na yow Abdoul Aziz sa baax.
Moo tax xale yi.
Moo tax xale yi.
Ak kilifa yi ma àndal.
Ak kilifa yi ma àndal.
Bi ñu xamee ni.
Bi ñu xamee ni.
Ci yow la ñuy mujje.
Ci yow la ñuy mujje.
Te xayrul umuuri.
Ndax xayrul umuuri.
Xawaatimuha.
Xawaatimuha.
Li gën ci mbir yi.
Li gën ci mbir yi.
Li ci ëpp barke.
Li ci ëpp barke.
Mooy mujj gi.
Mooy mujj gi.
Bu ñu xamee ni.
Bu ñu xamee ne.
Fii la ñuy mujje.
Fii la ñuy mujje.
Ñëpp ci sawar.
Ñun ñëpp daal ñoo ci sawar.
Ndax sa mbaax.
Ndax yow sa mbaax.
Sa yaatu.
Sa yaatu.
Sa tabe.
Sa tabe.
Sa bëgg lu baax.
Sa bëgg lu baax.
Li wax naa la fii daaw ni la.
Nee na daaw wax naa la fii.
Ni la Touba.
Ne la Touba.
Taalibe Serigne Touba yi.
Taalibe Serigne Touba yi.
Li ngay def Touba.
Loolu ngay def Touba.
Bari na ñu ko man.
Bari na ñu ko man.
Waaye Yàlla joxu leen.
Waaye joxu leen.
Yàlla joxu leen.
Waaye Yàlla joxu leen.
Xolub joxe.
Xolub joxe.
Yàlla joxu leen.
Yàlla joxu leen.
Pas-pasu.
Pas-pasu.
Mën a fab sa alal.
Mën a fab sa alal.
Di ko sànk ci lu baax.
Di ko sànk ci lu baax.
Li nga fay tuur ci ay nag.
Yow li nga fay tuur ci ay nag.
Di ko jox njabootu Serigne Touba.
Di ko jox njaboot Serigne Touba gi.
Loolu.
Nee na loolu.
Lu yéeme la.
Lu yéeme la.
Lu extraordinaire Te at mu jot.
Lu extraordinaire la. Nee na te at mu ne.
Da ngay yokk sa loxo.
Da ngay yokk sa loxo.
Mooy wane ni.
Mooy wane ni.
Xam nga lu baax.
Xam nga lu baax.
Amul tànki gannaaw.
Amul tànk ginnaaw.
Ñu lay ñaanal Yàlla.
Ñu lay ñaanal Yàlla.
Yàlla sàmm la.
Yàlla sàmm la.
Jàppale la.
Jàppale la.
Taxaw la.
Taxawu la.
Sama rakk ji nag nga xam
Nee na sama rakk ji nga xam ne nag.
Xam sama xarita.
Baay sama xarit la.
Maa ngi koy laaj code bi.
Maa ngi koy laaj code bi.
Waaye nee na ma Aziz sa ko yor.
Waaye nee na Aziz yaa yor code bi.
Xam naa ne faaw ma jël la ci suuf.
Faaw nga jël ma ci suuf.
Loolu xale yi naan jël ma ci suuf.
Jël ma ci suuf, xale yi di ko wax.
Pour ma am code bi.
Pour ma am code bi.
Xam naa ni mënta ñàkk.
Xam naa ne mënta ñàkk.
Muy ku baax.
Muy ku baax moom it.
Di ku la bëgg.
Di ku la bëgg.
Di ku am solo.
Di ku am solo.
Ci def lu baax.
Ci def lu baax.
Ak wax lu baax.
Ak wax lu baax.
Ak yaatal.
Ak yaatal.
Ak mën a jokk.
Ak mën a jokkale.
Kon Baye.
Baye.
Maa ngi feddali sama Di nuyu Pape Makhtar
Maa ngi feddali rek sama kóllëre rek yow. Di nuyu bu baax jàmbaar Pape Makhtar Lo.
Ñoo nekkoon léegi.
Ñoo nekkoon léegi ci sëñ Habib.
Muy ku Yàlla baax.
Muy ku Yàlla baaxal.
Di ku bëgg lu baax.
Muy ku bëgg lu baax.
Di ku bëgg Abdou Aziz.
Di ku bëgg Abdoul Aziz.
Man damay bëgg.
Man damay bëgg.
Nit.
Nit.
Bu la Yàlla boole.
Bu la Yàlla booleeg moom.
Nga koy defaral.
Nga koy defaral.
Teewaayam.
Teewaayam.
Ak absence am.
Ak absence am.
Di ko waxal lu baax.
Di ko waxal lu baax.
Di ko jëfal lu Loolu laa gis ci moom.
Di ko jëfal lu baax. Te loolu la gis ci Pape Makhtar.
Njoogu Mbay.
Di nuyu baax Njoogu Mbay.
Di sunu doom.
Di sunu doom.
Di sunu xarit.
Di sunu xarit.
Waaye Oustaz Modou Fall.
Waaye Oustaz Modou Fall.
Xam naa ni moom ñi bëgg ñaareel ñëpp.
Xam naa ne moom ñi bëgg ñaareel ñëpp.
Danañ ñëw ci yow.
Danañ ñëw ci yow.
Ndax yaa jiite.
Ndax yaa jiite.
Association.
Association.
Ñaani ñaareel.
Ñaani ñaareel yi.
Association boobu nag.
Ay waay, association boobu nag.
Dana bari ay adhérents.
Dana bari lool ay adhérents.
Kon Oustaz.
Ada Kon Oustaz.
Yow it dañ lay sant.
Yow it dañ lay sant.
Di la gërëm.
Di la gërëm.
Barki démb.
Barki démb.
Barki démb.
Barki démb.
Li nga def ci Kébémer.
Li nga def ci Kébémer.
Sedd na xolu ñëpp.
Nee na daal sedd na xolu ñëpp.
Alxuraan.
Alquran.
Mooy defarukaayu.
Mooy defarukaayu.
Doomu aadama.
Doomu aadama yi.
Adduna.
Adduna ak alaxira.
Yow nag boo jógee.
Nee na yow oustaz boo jógee.
Def loolu Kébémer.
Def loolu Kébémer.
Ñun ñëpp ñu ñëw ci.
Ñun ñëpp ñu ñëw ci.
Muy bis bu am solo.
Muy bis bu am solo.
Ma xam ni nga jàppe.
Ma xam ne ni nga jàppee Abdoul Aziz.
Ni nga leen bëggee.
Ni nga leen bëggee.
Famille Baye Alé.
Famille Baye Alé.
Jàpp nga leen.
Jàpp nga leen.
Fonk nga leen.
Fonk nga leen.
Téye nga leen.
Téye nga leen.
Yemale woo leen nag.
Yemale woo leen nag dara.
Lu baax.
Lu baax.
Nga leen yéene.
Nga leen yéene.
Lu baax.
Lu baax.
Nga leen bëggal.
Nga leen bëggal.
Lu baax.
Lu baax.
Nga leen di waxal.
Nga leen di waxal.
Moom nga leen di jëfal.
Moom nga leen di jëfal.
Kon yàlla na Yàlla Baara Gaye.
Kon yàlla na Yàlla dolli tawfiq. Baara Gaye.
Fekk gi ma la fekk.
Fekk gi ma la fekk fii.
Sama xol sedd.
Sama xol sedd na ci.
Ndax Abdou Aziz moom.
Ndax Abdou Aziz moom.
Ku baax.
Ku baax.
Ku ne.
Ku ne.
Te bokk ak moom génération.
Te bokk ak moom génération.
Da nga ko jàpp.
Da nga ko jàpp.
Da nga ko fonk.
Da nga ko fonk.
Ndax ci lu baax rek.
Ndax ci lu baax.
Rek la nekk.
Rek la nekk.
Kon yàlla na ko Yàlla gën Ilimaan, loolu moo doon Kontaan nañ.
Kon yàlla na ko Yàlla gën a jàppale. Ilimaan, loolu moo doon kàddu yi. Kontaan nañu.
Sunu xol sedd.
Sunu xol sedd na.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Yàlla suturaal la.
Yàlla suturaal leen.
Taxawu la.
Taxaw leen.
Loo mën ren.
Loo mën ren.
Bu déwénee.
Bu déwénee.
Yàlla na Yàlla def.
Yàlla na Yàlla def.
Nga mën lu ko Jàllo, jërëjëf.
Nga mën lu ko kawe. Jàllo, jërëjëf.
Gis naa ni nga Loolu rek moo doon kàddu.
Gis naa ni nga fonke Abdoul Aziz. Moo doon kàddu yi. Kon Oustaz Modou Fall, bismillah.
Di la nuyu, di bég itam tànk yi nga yëkkatee Touba ba yegsi ci dëkk bii di Tiwaawoon. Mu mel ni ni ko Seydou waxee rek la demee. Da ngaa jóge Touba ñëw Touba, ndax ku xam diggante Seydil Hadji Malick ak Cheikhul Khadim xam ni Touba nga déparé, waaye Touba it nga arrivé, ndax la ñu séqoon ci ay kóllëre ba Serigne Touba waxal boppam Seydil Hadji Malick ni ko: wa mattaxastu xalilan kuntu arifuhu illa jaaltuka fawqal kulli bi rutabi. Ni ko: yow Seydil Hadji Malick, maa ngi lay seedeel ni amatuma xarit bu la féete kaw, def naa la ngay sama xarit, di sama doomu ndey, di sama soppe. Mu mel ni tànk yooyu rek moom nga yeesal, te ku la xamit ci loolu la la xam. Ñëpp dañuy àndandoo di def ay seede yu rafet ci yow. Man toog naa ak Abdou Aziz lu bari, muy seede ci yow yëg-yëg boo xam ne am nga ko ci ñëpp, ndax sëriñ bi xewle teraanga bu nekk ñëwal la neex na, waaye gis jëmm yi da koo dàq. Te yow xeeboo kenn, nawloo nga ñëpp ba ku xewle bu gestoo gis la. Tiwaawoon gii nag boo fi ñëwee ci sa kër nga ñëw. Gis nañu ni njabootu Seydil Hadji Malick yëpp dañ la fonk. Loolu nag sa jikko bopp moo la ko may. Bokk nga ci ñi nga xam ne tey bu ñuy cité mbaax ci réew mi dañ la ciy boole. Loolu nag sëriñ bi boo santul woon Mbàkke it sa jikko bopp la, ndax jamono fii mu toll nit ñi am nañ fayda ju toy ni ni nga leen jàppee lañ lay jàppee, waaye yow sa mbaax ak sa yitte ju kawe ak sa bëgg lu rafet mën ngaa sagal nit ci pénc ba mu jàppee boppam presse. Waaw, mën nga sagal nit yow ci pénc ba mu jàppee boppam prince, te loolu jikkoy nit ku baax moo koy def. Kon nag sëriñ bi ñu ngi lay gërëm di la ñaanal Yàlla bu baax. Ñëw nga fi, ñëwati fi, Yàlla nga fi ñëw téeméeri at. Na nga yëg ni ñi fi nekk ñëpp fonk nañ la, ñi fi nekk ñëpp sopp nañ la, ñi fi nekk ñëpp bëggal nañ la seen bopp te Yàlla rek tax. Ilimaan Lam mi seede la ci, ku tudd Abdou Aziz tudd ko, te fu ñuy defee lu baax ma nga fa. Bi ñuy tabax jumaay Seydil Hadji Malick gii, gis ngeen lam ca joxe, te du foofu dong. Li muy def ci lu baax kenn xamul nu mu toll, laa tuaddu wala tuxsa, mënoo koo tudd, mënoo koo takk. Ñi ngi fi gisoon daaw rek ñoom nga fiy gisaat. Yow itam loolu lañ la nawee, parce que sa délégation bi soppikuwul, changé wul. Ñi ngay àndal bis bu ne ñooy ànd ak yow. Kon daal sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal la sëñ Mansour si borom daara ji daan wax: ahsanta wa akmalta. Kon nag zaadakallahu tashrifan wal baraka bi jaahi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Li fi jotoo jub ci kàddu yëpp rafet na, ndax wax bu jógee ci làmmiñ ci nopp rek lay yem, waaye su jógee ci xol nag ci xol lay dugg. Sëñ Bachirou, ñu ngi lay nuyu bu baax. Jërëjëf Mbàkke. Nuyu bu baax nag délégation bu tedd bi nga àndal, jukki ci sëñ Maam Cheikh, président AIS, di suñu collaborateur, di suñu lépp.
Waaye tabaarakallahu, nuyu ñi nga tudd ñëpp te Seydou présenté leen ci délégation bi. Tabaarakallahu, tey sama turandoo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane dafa mas a wax benn baat, tudd ko liqaawul asdiqaa yi, mooy daje soppe yi, ngir wane daje soppe ni mu neexee ci xol. Dafa jël ko roog baytu arab dugal ci olof, ñëpp di tàccu ci tant bi, nit ñi di reetaan. Fekk moom li muy wax li ko neex mooy ñi war a daje rek ñoo daje. Mu ni qad istiqbaluni is wasaltu bi si demba fa qultu lahum bishran bi bishrin ay way samba wa kullu fatan ada ilal birri xaqahu yowuddu liqaayil astiqaay bi kër jëmba. Daal ni yëkkati loxo yi. Li muy wane rek mooy mbégte, mbégte goo xam ni moom Serigne Cheikh Tidiane Sy da ko amoon. Moom nag mooy magu Serigne Abdoul Aziz Al Amin mi ñu duppee Abdoul Aziz Ala Ndiaye. Léegi laa tàqal koog Pape Ibrahima Diagne, grand serigne de Dakar, tàqal koog kilifa yu bari ci dëkk bi. Waaye kenn ku ne ci dëkk bi tey lii ordre du jour tey ci avant dernier burdu, ñuy jàng buntu juróom-ñeenteel ci burdutu madih fii matxil xayri bariya, mooy ñëw Serigne Bassirou Xaadim Awa Ba ci biir Tiwaawan. Am na ku wax léegi da ngaa jóge Touba ñëw Touba, waaye tabarakallahu lii histoire dina ko bind, ndax jumaa ji ju Seydil Hadji Malick ji say million mi ngi ci biir. Te tabarakallahu wa ma shahidna illa bima alimna. Da nga koo jël jaaral ko ci loxo Abdoul Aziz, ni ko sagu kër gi nga, su may dem xam naa ñi sant si mën naa dem ci ñoom, waaye ci yow laa am yéene jaaral ko. Mbàkke, jëf jooju jàppal ni dugg na ci xolu xalifa général de Tidiane ak mboolem ku Seydil Hadji Malick yilif.
Xam nga dafay baax jotaay mel nii ñu si mën a sànni kàddu si Aziz mi nga yàgg sopp Aziz, man ma xam ci dara, ma yàgg yow nga nekk suñu kilifa, nekk suñu bunt it, nekk suñu bunt it. Waaye lu oustaz Modou Fall wax rek, xeeboo kenn, nga bëgg ñëpp, ku nekk foog nga ni yow la gën a bokkal, ndax yaatu bi nga yaatu sëñ bi, ngay nit ku baax. Abdoul Aziz moom su ñuy wax ak moom, si wax si moom tey, gëm naa ne fi la ñuy fanaan. Mooy li may wax rek, nit ñi dañoo comprendre Abdoul Aziz, dañoo xamul Abdoul Aziz, xamuñu ko. Daanaka lu ñuy gis muy feeñ, wallahi lu nëbb lii motul lenn si lu Abdoul Aziz di def. Lii yee si gën a néew, lii yee si gën a tuuti. Ay su mënoon wax wala ab famille wala ab wëllëre mi mën a wax lu Abdoul Aziz di def, ah kon de dina demee neneen. Ñun ñi xam nañ ci dara. Sëñ bi Abdoul Aziz moom dañ la koy dénk rek, nga gën ko teg loxo, ngeen fasaale ko di ko ñaanal. Sénégal, Afrique, monde bi dañoo soxla ku mel ni Abdoul Aziz, muy koo xamante ni xamul lenn, ni mu mel ni nii la mel. Jëmmam ji nu mu ñàkkee solo ni nii la ñàkkee solo, xamul dara, wallahi xamul dara nag. Nii mu toll nii, nii la toll, xamul lu bon, du def kat lu bon, wallahi nag yàlla nag mooma tiim, xamul safaan, xamul dara, xamul dara. Lii mu mel ni c'est naturel. Xam nga nit ñi dañuy juum, jugement de valeur dafay bari, dañuy seen di wax, waaye muy jàmbaaru yàlla nag pire nag. Waaw, jàmbaaru yàlla pire nag. Wax ñun nag, wax dëgg fa yàlla, lu ñu waaye mën a waxal ñun kenn la ñu am, moom mooy ku tedd ki, mooy suñu lépp, mooy suñu patron, moom kott la ñu gëm, moom rek la ñu yaakaar. Ak suñu figure yi may yàgg wax rek, moom mooy ñoom Sëñ Tuubaa, Seydi Hadji Malick ak Baye Niass. Ñun ñooñu ñooy suñuy sac, ñooñu ñooy suñu référence, ñooñu ñooy suñu exemple, ñooñu la ñuy jéem a roy si jéem a def lu baax. Yëfu àdduna dañ koo xeeb lool. Mooy ñii seen maam yii ngeen xamante ni mooy li may wax rek, bàyyi ñu fi milliard rek, bàyyi ñu fi kër rek, bàyyi ñu fi dara, xasida yi lañ fi bax. Moo tax doomu aadama yi tey ñun si ñoom la ñuy bénéficier. Aziz mi tey 30 wala 50% chiffre d'affaires am si màggalu Tuubaa lañ koy def.
Si 7 fan. Ñun ñëpp si loolu la ñuy amee xaalis, si loolu la ñuy teddee. 7 fan yooyu la ñuy def 30 % wala 50 % suñu chiffre d'affaires, suñu liggéey. Te loolu kan moo ko waral? Sëñ Touba. Lan la wax? Dafa bëgg yonent bi, mooy léppam. Ñun de moom la ñuy jéem a roy.
Di jéggaluwaat ci kàddu yi jël nag ci kanam sëñ bi, ndax li Ilimaan wax rek daanaka moom lay dellu si waat rek, mooy que bis yi moom day bis yu ñu gën a fonk, mooy li nga xam ne mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñun taalibe tay taalibe lañu, te li nekk Touba moo nekk Tivaouane. Donc ñun ànd gii ñu ànd, suñu borom moo ko dogal, ndax Abdou Aziz mii ñuy ñëwal tey ji sunu frère la, ñu bokk benn dëkkuwaay, dëkkuwaay bi rafet lool depuis des années bi ñu nekkee xale ba tey. Abdou Aziz mii ñoo bokkoon dëkk benn sëy, dañuy jàng, tàmbalee jàng école, ñoo duggandoo école. Donc Yàlla def na xëy na du ñuy faral di gisee lu bari sax, waaye chaque jour que jàpp jëfee Yàlla mi ngi def ni xol yi benn la, mooy li Ilimaan di wax rek. Donc ñun moom kàddu yi daal mën naa bañ a bari, dañuy sant rek ak jéggaluwaat bu baax sëñ bi. Waa di ñaan suñu borom defal jàmm ci diggante ñëpp, Sénégal gépp. Li fi mag ñi bàyyi daal mooy suñu référence. Ñun sëñ Tuubaa la ñu xam ak maam El Hadj Malick, maam Limaamu Laay ak Baye Niass. Kon nag li fi mag ñi bàyyi rek ñun ci lañ nekk, ci lañ tarbiyu. Kon nag Yàlla na Yàlla doole jàmm, def tawféex, defal ko ñëpp ci barke sëñ Tuubaa. Ñoo ngi tubaat bu baax ci kàddu yi. Jërëjëf.
حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت حند سرسارا. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون صوت هند سرسارا. حمدي